Macky Sall ki nekk Yewwi Askan Wi, boo ko ci wooyee dina ñëw. Mais woo naa ci, non, pour la Médina, ci gestion Médina woo naa leen ci. Mais pour élection législative yi, ñi jàpp ni tey Macky Sall jar naa jàppale te am na fu mu teg Médina te mu ngi jàppale ci li jëm ci Médina, parce que man dara ñoratuma, bëggatuma ku ma nomee dara, bëggatuma dara, mais ku ma dimbali ci Médina rek gis naa ci sama bopp. Te président vraiment la ma diggoon yëpp booy na ma ak nit ñi ma koy defal. Kon tey bu ma waa Médina déggee tey président vraiment mu may jàppale pour Médina baax, te ku lay yëg nga yëg ko, ku la yëgul lu mu lay wàññi. Président moo ñu yëg, dinañ ko yëg incha Allah, dinañ ko jàppale ba mu mat. Te li nga laaj ci Cheikh Ba, Cheikh Ba du décider, mais man ci sama bopp waxtaan maa ko ni ci samay analyse tey man dem élection législative mën na ñàkk, parce que su ma ko doonoon aussi, su ma ko defee damay démissionner, parce que ministre laa nekk ba pare. Mais moom tey Cheikh Ba, Médina du génne voix yi mu nar a génne ci Ndakaaru te du am député. Tey Cheikh tey nañ ko jiital, n'est-ce pas? Sama mag Seydou bu ñëwee tamit yaakaar naa dina ko rafetlu, ndax Seydou sunu mag la ñun ñaan ñëpp, tey moo ñu magal. Te Seydou lu Macky Sall am ndam rek ndamam la, moom loolu rek lay seet te loolu rek la war a seet. Kon dinañ ci ànd ak Seydou, ànd ci coalition Benno Bokk Yaakaar yépp, te ña fa nekkoon te toppoon ci gannaaw Cheikh ci élection yi, ñu ànd jox Macky Sall ndam ci Médina. Am na maire commune yoo xam ne nii moins de 500 voix la ñu gagné ki Benno Bokk Yaakaar bi nekkoon seen gannaaw. Te moonte am na ñetti Benno Bokk Yaakaar ku ne am liste. Tey ñoom ñëpp bu ñu boolee seen liste, maire yu bañ, maire yi gagné plus de 50 %, est-ce que am na Dakar? Maire yi bañ li ñuy gagné, ñi ci bëri entre 30 et 40 % la ñu gagné. Boo xoolee majorité bi mu ngi tas ci candidature parallèle yi amoon Bennoo. Kon tey ñoom ñoo, boo xoolee ko voix wu Bennoo yi moo ëppoon ci commune yi, mais dafa tasaaroo woon. Tey nag dañoo jublu, man ak samay morom ak ñi mu fekk, ñu ànd dajale waat ñooñu ñëpp, wane leen ne loolu bu ñu ko dajale woon ñooy majoritaire à Dakar, te loolu dina am bu ñu waxee Yàlla.
Damay leeral benn mbir rek. Xam nga nit ñi moom dañuy wax ni politicien buy wax rek dañuy jàpp ni day wax noonu rek, mais may dëggal li monsieur le maire wax, parce que li mu wax noonu du caaginu dama toog mu wax ko, ndax man damay politique aussi. Nit bu waxee dara dañ koy gëstu, seetlu ko. Waaye li mu wax nii publiquement nii, loolu la wax autorités yi nekk ci kër dëkk bi. Ma leen koy seede li mu suñu autorités yi li mu yéene nii ci xolam ba wax loolu leen wax laataa may ñëw fii. Donc loolu bu bëgg mooy wane rek di mandargal ni dëgg li muy wax di dëgg la ci moom. Loolu laa bëggoon wax. Li mu wax aussi, c'est vrai, il y a un bien commun, c'est la mairie, c'est l'argent des contribuables, ñun ñëpp a ko bokk. Boobu wax na dëgg, am na sañ-sañ woo ñëpp fu mën nit fu mënti jógee war na mën a ñëw liggéey ci biir mairie bi, wala indil ko xel boo xam ne wala xalaat boo xam ne dina yokk askanu Médina. Mais politiquement, je pense que frontière day am, ku nekk ak fa nga féete. Ñun nag li suñu wàllu bopp, effectivement tudd nga ay Pape Momar Diop, jàpp nañ ne ñooñ suñu njaboot la ñu bokk. Waaw, ñooñu jàpp nañ suñu njaboot lañu. Donc ñooñu jaadu na ñu dox dem seeti leen. Suñu ay mag lañu, ay kàngam lañ ci politique, ñu waxtaan ak ñoom, ñu dellu soit dans la famille. Comme bu fekkee ne monsieur le maire, malgré li mu gagné yëpp, parce que nag moo ñu gagné, malgré mu def preuve de modestie et d'humilité, ñëw fekk suñu biir mouvance ñuy liggéey. Ah, waxtuma ñi nga xam ne nag ñooñu gënoon jege. Donc ñooñu dañ leen woo ñu ñëw liggéey ak ñun, incha Allah.